Abdullah ibn Omar moo nettali ne toog naa ak Rasulullah ba mu yàgg, mu ne kii jëkk ñëw ci mbooloo mi, ku bëgg a gis ko dëkk àjjana, xool ko, àjjana la jëm. Ñu ma toog tuuti, génn góor gu ñuy wax Omar ibn As ak ci kii baa ngee toog ak njàpp mu bees. Ñun ñëpp ñu xoolante, xoolante, xool ko, waaye kenn waxu ko li ne bi wax. Ñu waxtaan ba tas. Ñu toog ba am 2 mois, ñu dafa géew ne bi neeti kii jëkk ak si àjjana la jëm, mu ñëwaat di góor gi. Ñu xool ko ba te ñee, waaye kenn waxu ko. Ñu toog ba am lu mat 6 weer, ñu toogaat di waxtaan, ne bi ne kii jëkk yokk ci ñun àjjana la jëm, mu ñëwaat di góor gi. Ne bi yoon ma ne góor gi daal dinaa ko topp ba xam li muy def, ma roy ko. Mu xaar ba mbooloo mi tas, mu dab ko ne ko: "Papa, suma baay de dañuy jote, ma giñ ci màggu Yàlla ne ko dinaa geraw sa kër 3 fan, ma bëggoon nga làq ma 3 fan." Mu ne ko: "Maa la jur ni nga ko jure." Arab nag dañu fooñal, dañu fooral ngiñ. Comme giñ nga ko nag te da ngay bañ a teeñu kaay doom. Góor ga di ko fanaanoo, waaye gos bi ne na gis naa bu safaa ak wetar, moom góor gi bu xasee safaa ba wetri ba tëdd nelaw, dootul jóg mukk lu dul fajar. Bu fajaree mu jóg julli. Ci ëllëg sa noonu, ci ginnaaw ëllëg sa noonu, ma ne kii kat tanewu ma kat, man de lii laa nekk. Nee na lenn di nemmeeku naa ko, xam naa ne boor ba mu tëdd ba tàyyi, buy wëlbati ko foog mu tëdd Yàlla. Su tëddee gauche ba tàyyi, buy wëlbati ko foog mu tëddee, foog mu tëddaat Yàlla. Li ne bi doon wax naan ku bëgg a gudd fan, ñetti yëf dee ko def: boo tëddee, lalal sa loxo ndeyjoor, del faral di lekk papayo te bu mu doon bu ñor torop. Ñetteel bi, su dara la sul takk, takkal jànq. Baal leen ma de, baal leen ma, baal leen ma. Yeneen bi ko wax rek, ma doon ko nettali ba 3 fan yi mat, ma ne ko: "Papa, maa ngi ñibbi, jote wu ma woon ak sama papa dara. Ne bi waxoon ci yow secret rek, ñemeñ naa ko wax tey ndax dundatul." Dañuy toog, mu ne kii jëkk ñëw àjjana la jëm, nga mu ñëw di yow. Ñu amaat ay weer, mu waxaat ko, mu ñëw di yow. Ñu amaat ay weer, waxaat ko, mu ñëw di yow. Manoon dinaa la sàcc bu ma fanaane yow, looy def bu ma demee di ko def, waaye li ma gis ngay def kat, man ci laa ne. Sama rafet di nelaw ba fajar. Mu ne ko: "Ma de doom, foofu laa yem, yokku ma ci dara." Xale ba tàggoog moom, dem ba ci buntu ba, mu joowal ko ne ko: "Ah, kaay doom, fàttaliku naa lëf." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Ba ma juddoo gi léegi, musuma gis kenn ko am teraanga ma añaane ko ko." Mu ne ko: "Loolu ci nga amee martaba bi, kon kañaan baa."
Bii jaar ci sama loxo taxul may wax loolu. Xaw munuma muus mukk ba nëgër ni ëllëg fekk maak moom. Kon nag waru la jël sama fit ba ma saalit wax lu tax mu di ma la jël bés pénc. Waaye dama ne xaalis bii moo gënal Yàlla, moo gënal nabi, moo gënal bori lislaam yi. Fii mu dugg, beneen xaalis bu dugg fu uuteeg fii mu dugg te dugg fa ci Yàlla ak nabi, moo gënit ci ko dugal tey, mooy gënit ci moom ëllëg. Parce que bi nga joxe te Yàlla taxul, Yàlla gàddu la remplacer te dig na la ciy duma. Bi nga joxe ngir Yàlla, dina la ko remplacer te dina la ko fay ëllëg. Kon gëneen li feeñ. Te kat nee naa wërsëg yi mat naa bàyyi xel, parce que dañuy wax ne dinañ la laaj noo ko amee woon. Téere yi waxul loolu, Sëriñ Sow. Boo nettalee ni nga ko amee ba noppi, nañ la laaj nag foo ko dépensé. Foo ko dépensé gën a garaaw nag. Amin bi sax mën naa ñaaw, dépense bi rafet ba tax ñu pardonné la. Ah waaw, mën nga ko am amin wu ñaaw, waaye nga fexe ba dépensé ko façon boo xam ne Yàlla da lay faf baal ngir dépense ba. Waaye ñaq ba am ko ci lu lew, dépense ko foo xam ne dina juri pax te ëllëg, loolu perte rawu ko. Te am na koppar yoo xam ne kenn ñemeñu ko expliquer Yàlla fi nga ko def.